Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ridallahi alxaalidi an xadimi xayril alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii fi Poroxaan, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel itam, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi ñuy wax istiqaama.com, suñ mbokki internet yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina, ci réew mi ak ci bitim réew. Li ñu fi dajale tey mooy fàttaliku Soxna Jaara. Fàttaliku Soxna Jaara nag, bu ñu ko waxee dafa am lu muy tekki, moo di fàttaliku jigéen joo xam ne day misaal ci jigéen ju mel ni lislaam bëgg mu, maanaam mu mel ni ci mat, ci jikko yu rafet ak ci doxin wu taaru. Loolu lépp it nag am lu ko lal, te moo di bokk fu baax ba noppi itam ñu yar ko yar bu rafet, jàngal ko. Xanaa ñu fàttali rek ne màggalu Poroxaan màggal gu am cosaan la, ndax Cheikh Mahamadul Bachir mi nga xam ne moo ko jëkk a woote te dekkal béréb bi, yeesal itam, dégg nga, dëkk bi ak dëkk bi ku ko gis xam ni mu soree ak ni mu enclavé fi mu nekk ci Saalum, nekk fu naqaree ñëw. Waaye ànd ak loolu lépp, ci ndigalal Serigne Touba, Mu ñëw fii yeesal ko, dekkal barab bi. Wax nañ ni ci 1952 la fi njëkk a màggal màggalu Poroxaan. Ginnaaw bi bi mu fi jógee, taawam bu baax bi nga xam ne moo ko fi wutu woon, Cheikh Amadou Bachir, Cheikh Moustapha Cheikh Amadou Bachir, taxaw taxawaay boobu, def fi lim fi def. Gis nañ ko ci ay jeexit yoo xam ne histoire du ko fàtte. Lépp mu def ko ngir rek dundal Soxna Jaara mi nga xam ne moo fi noppalu. Ginnaaw bi fi jógee itam, rakkam ji fi nekk, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, Cheikh Amadou Muntaxa, taxawee taxawaay boobu. Tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Bousso el imam, nga xam ne li ñuy wax ci ndigalam lañ koy waxee, ci teewaayu suñu kilifa yi, suñu alaaji ñoom ak suñu bokk yu baax yi fi nekk yépp ak bokki taalibe yi. Kon loolu ci tënk rek mooy cosaanal màggal gi. Ci ndigalal Cheikh Amadou Bachir la, moom ci boppam jot na koo def, ginnaaw bi itam ak njabootam di ko def ba tey ji. Gis nañ fi nga xam ne fi la àgg. Loolu li muy wane mooy lu baax ak ku baax toujours dafay seeni mbir dafay gën di yokk, ñu baax ñi seeni mbir day gën a jëm kanam. Li Alxuraan di wax ne innal aqibata lil muttaqin ak wal aqibata lil muttaqin, ak mujj toujours ñu koy am mooy ñi tegu woon ci yoon wi, ñi tegu ci yoon wu baax, tegu ci yoon wu jub. Damay faral a joxe misaal ci diggante Cheikh al Khadim ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi nga xam ne ñoom la amaloon affaire. Tey jii ñooñu kenn déggatu leen, kenn déggatul seeni maam, kenn déggatul seeni baay. Seen histoire sax daanaka boo ko jàngul ci archive yi mën nga cee bañ a xam lu bari. Waaye gis nga histoire sëriñ bi, bés bu set dafay gën a yokk. Màggalu Tuubaa gis nañ ko ak yooyu yëpp. Loolu yëpp day wane ne rek ne ci li nga war a ne, ne ci lu baax mooy li nga xam ne moo toujours mooy am ak mujj, mooy li Alxuraan di wax wala aqibatu lil muttaqin jooju. Soxna si nag, ni ma waxee léegi ne mooy misaalum jigéen ju mat ci ni jigéen war a mel ci lislaam, loolu rek moo ci nekk. Mooy koo xam ne bi nga bokkee fi nga war a bokk itam ci diggante Mbàkke ak Mbusoobe, soxna Asta Walo mi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen, ku ne xam na ni mu demee ci Maam Maaram, ndax Amadou Soxna Buso mi ko jur, Maam Maaram a ko jur. Fi mu bokk ci wàllu Mbusoobe gi itam, ñu muy ñu xam ñu yàgg ci xam-xam ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak jëf ju baax. Xëy na du ndam, waaye lañ koy wax rek ngir sant Yàlla. Loolu tax na ba bi mu ñëwee ab yaram yomb. Soxna Asta Walo mii waajuram moo ko defal lépp, moo ko jàngal Alquran ba mokkal, bind kaamil, mu jàngal ko xam-xam ci jamono, maanaam téere yi nga xam ne jamono yooye daanañ ko jàng ci réew mi, moo xam muy yu gudd yi ak yu gàtt yi yëpp, daf ko jàng ba géeju ci fànn yëpp. Mu yar ko yarub diine, yar ko yarub diine ba ni mu dugge ci këram di liggéey, di ànd ak de borom këram bi nga xam ne moom la ko Yàlla booleloon, di sëñ Mbàkke Moor. Loolu it buñ delloo ci mbindum sëriñ Basiiru mi ma tuddoon léegi, dinañ gis mu tënk jikkoy soxna Jaara ci kàddu yu gàtt waaye yu matale. Mooy ni mu wax ne soxna si nekkoon na ku am diine, saalixa sax la njëkk a wax, nekkoon na di ku baax. Saalixa nag bu ñu ko waxee, mbooleem jikko yu baax yëpp day tàbbi ci biir, ndax ab yonent rek, ab waliyoog ku mën a doon rek, doo génn saalixuna. Ndax wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-saalihina. Sëñ Blaat ne woon na foofu moom ñëpp, maanaam ñëpp fa bëgg a bokk te kenn mënu faa yóbbu sa bopp. Waaye nag kenn ku ne war ngaa yittewoo la la koy may, lay tax nga bokk fa, nga di ko def te di nga di ci sonn. Kon nee na saalixa la woon, soxna su baax la woon, su yiw, day yi na la woon, ku amoon diine. Ku am diine nag moom foo ko gis da nga koy xam, ndax dana nekk ku ragal Yàlla, dana nekk ku maandu. Moo tax yem ci tegaat yëpp ci ay adjectif qualificatif yëpp dafay melal rek, maanaam saalixa ji rek lay firi, parce que daf ne day yi na ku am diine, ku am diine faaw nga nekk saalixa. Afifa mooy jigéen ju fegu, ju maandu, yoo xam ne day niru soxna yu baax yi nga xam ne Alxuraan tagg na leen ci loolu, comme ku mel ni Mariam turandoom di ndey Sayyidina Isa, Yàlla tagg na ko, wa Mariama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Kooku ak fegu la. Mariama mi nga xam ne dafa sàmmoon boppam, foyewul woon boppam, daawul dugg ci béréb bi tuuma, ba gis nga la ko Yàlla faye, muy jox ko doom joo xam ne doom ju amul baay la, muy xar baax lu mësta am, muy Sayyidina Isa. Ba tax sëñ bi di ko tagg ci Fusdi. Te Fusdi, damay wax ne Fusdi xasida la goo xam ne mën nga wax ne soxna Mariama la ci sëñ bi tagg, waaye jikkoy soxna Jaara la ci leeral. Fusdi bi zarfil xasanaat. Xam nga sëñ bi ni mu ñàkkee woon jot ak ni mu daan sonne ci tagg yonent bi rek, tagg Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu demee ba nga xam ne jël na xasida jagleel ko jigéen, am na lu mu ci jublu. Kon mi ngi wane soxna Mariama mais ak baaxam, waaye mi ngi feeñal itam jikkoy soxna Jaara pour bëgg ñu roy ko. Gis nga ci biir xasida gi sax mi ngi wax li tax mu woy ko, wax ne aw ma rek du caage nag am jot rek wala dégg ñàkk lu ma wax, mais yaquudu nii li madxiki maa anki fadlan qad xoki Fuzti bi bishrin mudhiki kulla taqiyin mudriki. Loolu moo tax mu woy soxna si. Daf ko ne, dafa ne li ma dégg ñu nettali ko ci yow, Alxuraan nettali ko yow soxna Mariam, say jikko yu baax comme yooyu ma waxoon noonu, fegu geeg yu mel noonu ak maandu gi, dégg ko ci siira, ñu nettali ko ci histoire, moo tax ma tagg la. Kon am nga mbég mu xoromu, mbég mu reelu, mooy am ji jigéen ju xëy xëy tollu diggante te amul borom kër, te moyul Yàlla itam. Loolu xar baax la, moo tax mu loolu la tuddee bishrin mudhik, nouvelle boo xam ne dafa reelu, boo ko seetlu xoromu la, waaye nag xar baax la, kiimaan la. Waaw, kon mu ne ko nag, waaye nag ki muy reeloo, ki muy bégloo nag mooy kulla taqiyin mudriki, ku ragal Yàlla ku ne te xam Yàlla. Ku ragal Yàlla te xam ko ku nekk, loolu dana la yéem, dana la neex, dana la bégloo. Kon soxna Jaara itam foofu la tegoon tànkam. Saaliha, di ko baax, maanaam dayyina, di ko am diine, afifa, di ko fegu. Mu teg ci ne kasirata salaati wa sawmi. Itam luñ ko war a mën a royee la, mboolem soxna yépp, mooy ku bari woon ay julli la ak i koor. Kon bu ñu nee bari julli, du caagi nag julli juróom rek. Julli juróom moom mënta ñàkk, obligatoire. Soxna yu bari jàpp nañ ne julli waru leen. Ñu ci bari sax bu ñuy julli sax suba la ñuy julli wala timis, dañuy jël génn julli rek tànn ko. Waaye ku bari julli, farata yi moom dañ koy jëlale moom, parce que mënta ñàkk la. Léeg-léeg ni lekk ak naan mel, nga xam ne mënoo ko ñàkk. Boo nekkee mukallaf, ngay góor ngay jigéen, dangaa war di julli soo amul ngànt. Waaye bu ñuy wax kon bari julli mooy bu farata yi jàllee nag, naafile yi. Soxna Jaara daan teg ay nawaafil, da daan def balaa julli genn julli farata, dana julli naafile yi ba noppi. Koor itam bu ñu koy wax, kooru farata rek taxut ñuy wax nag, kooku mënta ñàkk moom itam su fekkee ngànt amut. Waaye koori ngàtt ngee yi nga xam ne mooy bis yi baaxoo woor ak weer yi baaxoo woor yëpp, da ko daan woor. Daan teel a jóg balaa dem ci liggéeyu këram. Dégg naa daana wax ne bi ma jàngee ci Alquran suñu borom di tagg ñi nga xam ne dañuy jóg njël di jéggalu Yàlla, te mooy ñuy julli rek suba, di wax ay daraja yu ñu am ak i maqaamat, ci laa noppee nag nelaw ba bët set. Fu njël gu njëkk jote day jóg waaj di jàkkaarloog boromam, di ko ñaan, di ko jéggalu. Te suñu borom day tagg kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Ñi nga xam ne dañuy lu néew la ñuy nelaw guddi, te su njël jotee dañuy jéggalu seen borom. Parce que loolu sax, taxaw guddi googu sax dem na ba jeexital ci ak njabootam, te loolu moo ko def ci ñoom. Sëñ Basiru wax na feneen ci téere boobu ne sëñ Cheikhul Xadim wax na ne bu teelee tàmm taxaw guddi, soxna Jaaraa tax, ndax moo daa wéet ak ñoom, di toog ak ñoom ak njabootam, di leen wax naan na ngeen fexe ba jéem a tàmm tàmmlu aaday gaa yu baax yi. Te bokk na ci aaday gaa yu baax yi, su guddi jotee ñu jóg di julli. Nee na ba walaa tàmbali, bu guddi jotee ba guddi gi sori, ma jóg dem ci fi maanaam soxna si jullee. Booba sax nee na demagul daara sax, nga xam ne ay 4 at, 5 at, jàpp 6 at yooyu ci lay toll. Waaye day jóg dem taxaw, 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 taxaw ba kii ngir tàmm tàmmlu aaday gaa yu baax yi, ba ni mu ko mujj tàmmee bay wax. Gis nga bi muy tagg gaa yu baax yi ci xoqa, dégg nga mu ciy boole tajful madaaji fi laylin junubuhumu naasina salma wa layla bil bisharati, mooy tatajaafee junubum ji ci Alxuraan rek. Yàlla yi tagg ñi nga xam ne bu guddi jotee dañuy wàcc seeni lal dem ci der yi di jaamu Yàlla, muy góor muy jigéen. Am na xadis boo xam ne saa sallam day wax ne Yàlla yërëm na borom kër bi tëdd ak soxnaam ba xaaju guddi jot, xelam dem ci boromam, mu jóg waaj ba àggal di julli, yee soxna si mu bañ, mu jël ndox xëpp ko ngir mu yeewu. Mu ne it safaan ba itam, Yàlla yërëm na jigéen ji nga xam ne jigéen ju baax la, juy roy soxna Jaara la, tëdd na ba guddi jot, xelam dem ci boroomam, mu jóg di jaamu Yàlla, jàpp ba àggal, waaj yee borom këram, mu gàntu, mu xëpp ko ndox ngir mu jóg. Yëpp day wane ne kon yooyu ay aada la yoo xam ay aada yi jaamu Yàlla la yu baax yoo xam ne soxna si daana ko def. Waaye mu jeexale lu am solo moom Cheikh Amadou Bachir, loolu diggam ak Yàlla la, muy jaamu Yàlla la. Waaye wàllu jëflante nag, wàllu jëflante diggam ak sëriñam, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ak ñi mu seqaloon kër gi, ay ñi ñuy tuddee ay njëkk jigéen, amutoon ay wujju moom, ay njëkk jigéen la amoon. Ñooñu da leen daan jox worma, di leen toppatoo, di leen buubal, di leen baleel, di leen rootal, def lépp. Moo tax mu ne mustaslimatan li rabbiha, jébbal boppam boromam, waaye qaimatun bi waajibaati diiniha fi ma baynaha wa bayna rabbiha wa fi ma baynaha wa bayna cheikh al imaami qariniha. Loolu am solo la, mooy da daan taxaw ci wartee fi mbiri diineem ci diggam ak boromam, waaye ci diggam ak sëriñ bi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel. Dégg ngeen sàkket waag teen baag yooyu yëpp, buñ koy nettali jubluwuñ ci rek ñu di ko yéem a ka naan est-ce que soxna Jaara amul moroom rek mu jeex, waaye dañu bëgg ñu jànge ci leçon. Mooy ku nanguloon borom këram, ku ko déggaloon la, ku daan jëfe ndigalam la, ba jaral na ko sax bakkanam sax des ci ngir rek mu am ngërëmal borom këram. Loolu defe naa ne daal mbokk bu ñu ko tënkee warees na cee mën a jànge yu baree bari. Moom daanaka dundam gépp njàngale la. Lim fi def yàggul, 33 at la am.
Waaye gis nga dafa kàllafe ci jëf, kàllafe ci jikko, donte kàllafewul ci ay at, ba bu ñu koy nataal sax amul sax photo, mais bu ñu koy nataal sax da ngay gis jigéen ju màggat la ñuy misaal, ju am 80 at mbaa 100 at, fekk na 33 at. Parce que 1833 ba 1866 lañ wax ne ci la fi nekk. Loolu xam nga bariwul. Fii itam li leen fi indi woon itam mooy jihaad ji imaam Maba Jaxu doon def ci jamono yooya, seqoon ko tubaab bi, duggoon ci réew mi, doon dajale kilifa yi, dem Bawal, dem Saal, dem Kajoor, dem Fuuta, dem Jolof, dajale sëriñ sépp ànd ak ñoom. Ci la dajale waale nag njabootuk Soxna Jaara gi, muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Fekk lam bëggoon moo doon Maam Balla Aysa ci boppam ñëw, mi way judu Maam Anta Sali, waaye fekk muy mag, ndax sëñ Basiru ne booba jege na daanaka 90 at, ci kooku mag la. Ci la ko waxee nag ne ko sama doom sëñ Mbàkke Mor mën naa ñëw. Booba ñoom ñu ngi woon diggante Mbàkke Bawal ak Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke bari na lu ñuy nettali ci histoire soxna Seck sëriñ bi, ci Xuru Mbàkke la xewee. Waaye ci bari ndax fii moom taxul daanaka mu yàgg fi noonu, Yàlla moom ko fi. Kon loolu moo leen fi indi. Mu ñëw, ñoom bi ñëwee ne fii, soxna Asta Walo nekk Naawel ak sëñ bu soobee ñoom, lépp di ci Saalum rek. Waaye fii du seen cosaan. Cosaan fii dañ fee maanaam immigré si rek ci cadre jihaad boobu. Waaye seen cosaan moo doon Fuuta ak Jolof ak Bawal gi nga xam ne fa lañ mujj a nekk, nga xam ne fa lañ jógee ñëw fii. Kon ko defee màggal gi moom ñu fonk bu baax te def ko ci anam goo xam ne dana ci mën a daje ngërëmal Sëñ Tuubaa, ngërëmal Soxna Jaara, te mooy sellal ak dëggu, dëggu ci wax, dëggu ci ak sellal ci jëf, te lépp lu ñuy def itam ñu def ngir Yàlla, te def ko ci anam gi giñ bëggee ñu koy defee noona, te mooy gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digle, ta'zimuhu bis sunnati, mooy boo ñëwee nga ànd ak yéene ju rafet, di jàng Alxuraan boo ko mënee, di jàng xasida, di ziyaare barabu soxna si. Liñ fi siyaare it ci ay barab, ban ngaa xam ne bu weesoo barabu soxna si ak teen bee ñuy dem barkeelu fa, leneen amu fi. Xanaa maanaam kilifa yu baax yi fi nekk, kilifa yu baax yi, waa Sëñ Basiiru yeeg waa Sëñ Tuubaa yi, Seex Ahmadu Musaa Bass def na fi dal boo xam ne ku bokk ci Sëñ Tuubaa wala nga bokk ci Maam Mor Anta Sali am nga fi wàll, wala Maam Balla. Ko defee ñu ñooñu ñuy dem di leen siyaare ak gaa yu baax yi fi nekk yëpp leen siyaare, te bañ di dem di xalangooka ak takki sagar ak yooyu yëpp. Wax nañ ko ba tàyyi, ay mbir la yoo xam ne rek ay ndaw ku ndaa ko fi créé rek ngir seen dégg nga propre, maanaam dégg nga intérêt yoo xam ne dégg nga économique rek la. Yooyu yëpp itam mën naa bàyyi xel. Bu ko defee ñu xam ne daal ziyaara daal li ci gën a am solo mooy dem ci barabu soxna si, ñaanal ko, sàkku fa ñaan, ndax am nañ njort bu dëgër ci ne loo fa ñaan Yàlla defal la ko, ndax Sëñ Tuubaa ko wax, moo daan wax ne na ngeen koy ziyaare, te ku fa dem day soo ma fa fekkul, boo fa ne jàng ma fekk la fa. Kon loolu wane na ne béréb bu ñuy nangoo ñaan la. Kon Poroxaan gépp béréb bu ñaan la, ndax li fi jolli ci Alxuraan ak xasida ak leeru gaa yu baax yi fi tëdd ak soxna su baax si, loolu defe naa ne doy na sëkk. Kon ku fi ñëw rek nga xamee ko noonu, jàng Alxuraan, jàng xasida, def ay bernde, siyaare ñu baax ñi, te bañ a def lenn loo xam ne luy niru ay caaxaan la, ndax mboolem béréb yu baax yi ni nga xam ne loo fi def ci lu baax dañ koy ful mu gën a yokk, comme Makka ak Madina ak Touba, naka noonu itam loo fi def ci safaan dañ koy ful ci ak mooy. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ñoo ngi sant ñëpp tey jégg lu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.